Dal leen ak jàmm seen bii di Buzz M TV ci seen acte du jour. Kii di Boubacar Fofana di ab mineur bu bokkoon ci détenu politique yi ñu jàppoon ci réew mii di Sénégal. Kookee ginnaaw bañ ko bàyyee, daal dina yëkkatee kàddu, daal di koy jëmale ci torture bu police amaloon ci kawam, waaye tamit ci naka la ko kii di procureur de la République kii ñëlee ba noppi daal di koy tëj ci kaso bi. Si li ni mel, kii di Boubacar Fofana ne ñoo ko jàpp le 12 juin 2023, ginnaaw ba mu wàccee ay vers 22 heures ci atelier métallique bu muy liggéeyee, bu fekkee ne jàngiwul ci lycée Abdoulaye Badji bu muy jàngee. Ne ginnaaw ba ko police tegee loxo, daal di koy yóbbu ci commissariat ba ca Jaxaay. Ne guddi googee moom ak ñu jàppoon dañ leen a téye, di leen dóor, di leen dóor ba ñuy bëgg a dee, ndax ne policiers yi dañoo bëggoon ñu daal di wax seen CV que ne dañoo demoon ci ay manifestation. Looloo moom moo sabab ñu daal di leen di jàpp, te ñoom dañoo bañoon li ni mel. Ne pour ñu dakkal dóor yi sax, seen commandant moom moo génn na leen bàyyi leen ñi ngeen di dóor. Ne 4 jours yuñ passé ci commissariat ba ca Jaxaay yépp, dañ leen a futti woon bañ set, seen caleçon rek lañ dese woon foofee. Ne ginnaaw 4 jours yooyee lañ leen yóbbu ci commissariat central. Ne foofee, ginnaaw bañ fa amee 10 jours, ci 11e jour bi lañ leen yóbbu ngir procureur de la République daal di leen di déglu. Ne ginnaaw ba ñuy jàkkaarloo procureur, kookee daal di leen di tiiñal que ne dañoo demoon ci ay manifestation, ñoom dañoo bañ ba tëdd ci suuf. Waaye ne li ni mel sababul procureur de la République daal di leen wax que ne yéen waa Pastef ngeen, taal Sénégal moo leen tax a jóg. Li ni mel moom moo sabab yéen ñëpp dinaa leen placer en garde à vue. Ne ginnaaw loolee lañ ko yóbbu ci biir kaso ba ca Rëbës. Ne foofee nag ñaari événement ñoo ko fa gën a marqué. Ne bu si jiitu moom mooy bés ba muy soog a àgg si foofee, ñu daal di koy dugal ci kaso bu xat ak plus de 60 prisonniers, te moom rek moom moo fa nekkoon mineur. Waaye tamit ne guddi googee dañ leen a defoon liñ dippee paquetage. Ne beneen événement bi moom mooy ba kii di président Macky Sall jëlee ndogal ne day annuler élection yi ci réew mi di Sénégal. Ne loolu sababoon na prisonniers yi daal di organiser wu ne dañuy génn par la force ci kaso bi, ne dañuy dajji buntu kaso bañ leen tëj ci biir Rëbës. Ne li ni mel nag sababoon na ay jàppante yu tar ci diggante prisonniers yi, maanaam ñoom ak garde pénitentiaire yi nekk biir Rëbës. Ne ci li ni mel, garde yi sax dañ doon sànni ay gaz lacrymogène seen biir chambre yi ngir mën leen a neutraliser. Ginnaaw li ni mel, ki di Thierno Alassane Sall bokk ci candidat yi nga xam ne waa Conseil constitutionnel fësal nañ seen tur ne kookee dina bokk ci élection présidentielle 2024 yi ñu jëm. Kookee di Thierno Alassane Sall yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci date bu ñu war a amalaat élection yi ci réew mi di Sénégal. Si li ni mel, kii di Thierno Alassane Sall ne ñu bëri ci opposition bi ñoo ngi proposé le 3 wala le 10 mars bi ñu jëm ngir ñu amalaat ci élection yi ci réew mi di Sénégal. Waaye ne moom lu mu gis moom mooy ñu daal di xaar ba ginnaaw le 2 avril ñuy soog a amal ay élection ci réew mi di Sénégal. Ne lu sabab lu tax mu wax li ni mel moom mooy que ne le 2 avril moom mooy jour bi nga xam ne la kii di président Macky Sall di jeexal mandaam tàkk ci réew mi di Sénégal. Te ne kii di président Macky Sall, problème yu am ci processus électoral bi yëpp moom moo ko daal di sabab. Ne donc bu ñu xaaree ba ginnaaw le 2 avril bi nga xam ne kii président Macky Sall dootut nekkati président, dootut amati prox ndollu daal di koy jaarale ci ministre de l'Intérieur am bi nga xam ne moom moo fi war a organiser élection ngir daal di amal ay njuuj njaaj jëmale ko ci élection yooyee. Ne ngir moom loolee moom mooy doon stratégie bu gën ngir ñu daal di jàpp élection ci réew mi di Sénégal, te élection boobee dina nekk élection bu libre, transparent et inclusif, ndax kii di président Macky Sall du ci mën a dugal loxoom. Ginnaaw li ni mel, kii di Cheikh Bara Ndiaye, ginnaaw ba kii di Cheikh Bara Dolly génnee daal di koy tiiñal, daal di wax Sénégalais yi que ne kii di président Ousmane Sonko ak kii di président Macky Sall ñoo ngi dialogué, te loolee moom moo sabab détenu politique yu bëri ñu daal di leen bàyyi ci réew mi di Sénégal. Te si li ni mel moo xoon que ne kii di Guy Marius Sagna ak kii di Cheikh Bara Ndiaye lu ñu ciy wax du dëgg, ndax ñooñee dañoo wax que ne amul benn dialogue bu jaar ci diggante kii di président Ousmane Sonko ak kii di président Macky Sall. Si li ni mel, kii di Cheikh Bara Ndiaye yëkkati na ay kàddu daal di xamal Sénégal yi lu sabab kii di Cheikh Bara Dolly génn di ko tiiñal. Si li ni mel, kii di Cheikh Bara Ndiaye ne kii di Cheikh Bara Dolly da ko mës a invité këram. Ne ci invitation boobee, ginnaaw bañ xewloo ba noppi, si la ko kii di Cheikh Bara Dolly daal di xamal que ne daa bëgg ñu waxtaan waxtaan bu sérieux. Ne si biir waxtaan boobee nag, kii di Cheikh Bara Dolly lu mu ko laajoon moom mooy ndax moo ngi lijjantiku. Ginnaaw li ni mel la ko kii di Cheikh Bara Ndiaye daal di laajee lan mooy lijjantiku.
Kii di Cheikh Bara Dolly ne ko ndax moo ngi gisanteeg politiciens yi ci suuf, ñu koy jox xaalis, mu leen di waxal ci kaw, di leen raay raayal, di leen waxal sax seen baaxumaam yi ñu deful. Si li ni mel, kii di Cheikh Bara Ndiaye lu mu tontu woon kii di Cheikh Bara Dolly moom mooy que ne moom nekkul ci yooyu, nekkul ci ay deal moom ak ay politiciens, que ne lépp lu mu wax askanu Sénégal moom moo tax muy wax, ne ñooñee ñoo ko tax a jug, bëgg réewam moo tax mu daal di nekk chroniqueur biir Walf, mais pas utum xaalis. Ginnaaw li ni mel, kii di Cheikh Bara Ndiaye daal di wëyal ne période bu mu demoon daal di seeti kii di Cheikh Bara Dolly moom moo doon période parrainage bi ci réew mi di Sénégal, te ne candidat bu mu fekkoon kii di Cheikh Bara Dolly rangale foofee ay fiche de parrainage am doonut woon kenn ku dut Amadou Ba, di candidat wu kii di président Macky Sall ci réew mi di Sénégal. Ne kii di Cheikh Bara Dolly en réalité déclaré na candidature am ne daa bëgg a bokk ci élection ci réew mi di Sénégal, waaye kookee kii di président Macky Sall ak kii di Amadou Ba lay liggéeyal. Ginnaaw li ni mel, kii di Karim Wade ak kii di Amadou Ba ñooy candidat yu gën a perte ci lu Conseil constitutionnel daal di jël ndogal, daal di dàq ndogal lu kii di président Macky Sall jël, daal di dàq élection yi ci réew mi di Sénégal. Lu sabab lu tax ñu wax li ni mel mooy que ne lu kii di Karim Wade bokk ci élection présidentielle 2024 ñi jëm daal di nay may Sénégalais yi ñu daal di xam vrai visage u kii di Karim Wade ak vrai visage u parti bi ñu dippee PDS. Luy firndeel lu tax ñu wax li ni mel moom mooy que ne kii di Karim Wade, ginnaaw bañ invalider candidature am biir Conseil constitutionnel ndax dafa am ab double nationalité, ngir kookee di Karim Wade daal di bokkaat ci course bi, ay propre député am ñoo won ginnaaw askanu réewu Sénégal, daal di dem lëkkaloog ay député Benno Bokk Yaakaar, daal di ibbi foofee ab commission d'enquête parlementaire, ba kii di président Macky Sall daal di uutee foofee ab porox ndollu, daal di annuler élection ci réew mi di Sénégal. Loolee tamit daal di sabab ñetti nit daal di fii ñàkk seen bakkan. Donc ndogalu waa Conseil constitutionnel bi daal di nay permettre Sénégalais ñu xam que ne waa parti bii di PDS, pour seen intérêt personnel, pare nañ sax pour deal ak parti au pouvoir ngir mën a bokk ci élection. Ginnaaw kookee di Karim Wade, beneen perdant bi moom mooy kii di Amadou Ba, di candidat présidentiel bi ci réew mi di Sénégal. Lu tax ñu wax li ni mel moom mooy que ne kii di Amadou Ba daa soxla woon temps ngir ñu daal di koy xam ci réew mi di Sénégal, ndax kookee même bu nekkee premier ministre dafa impopulaire lool ci réew mi di Sénégal. Te loolee lu koy firndeel moom mooy que ne ci élection yu mu fi mus a bokk yépp, même fa mu dëkk te muy Parcelle, foofee dañ ko fay gagné ci propre bureau bu muy voté. Kon kii di Amadou Ba daa soxla woon temps ngir Sénégal yi daal di koy mën a xam, te loolee lu kii di président Macky Sall jëloon ndogal daal di dàq élection yi dina ko doon permettre mu daal di koy amal. Waaye waa Conseil constitutionnel jëlaat nañ beneen ndogal la, daal di dàq ndogal loolee kii di président Macky Sall jëloon. Lii lañ leen andiloon comme actualité. Ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneen i mbir, incha Allah.